Dana ko addiye ji nag njëgu poon newu ci, njëgu sàngara newu ci. Kon gis nga ne loolu li nga cay déggee mooy addiye ji ngay jox Serigne Touba it mu jëm ci di ko liggéeyal na nekk addiye ju lew. Jërëjëf Mbakke, Mbakke, Mbakke Balla, Mbakke, Mbakke, tabaarkalla. Addiye ji nga xam ne da nga koy joxe mu jëm ci liggéeyal sëriñ bi it na nekk addiye ju lew, ndax addiye du tuuti. Benn dërëmub addiye boo xamoon ni tiyaaba ji toll, da nga xam lan la liggéeyal sëriñ bi di jariñ ci wow melokaan. Loo xam ne day fekk lu tuuti mu dolli ko, fekk fu barke nekkutoon mu def fa barke, tax nga jiitu sag maas, tax booy tàbbi ci biir bàmmeel ñaari malaaka yi duñ la laaj dara, te sax yi lekk ci biir bàmmeel du lekk yàpp aji kiy joxe addiye, te booy jéggi siraat da ngay mel ni melax. Loolu waxe ku tedd ki la Cheikhul Khadim. Kon loolu li muy jàngale mooy jigéen ñi yitte ju réy jooju ñu war a am jëmee ko ci. Rikk waay, li gën a jafe nag mooy jigéen ñu ànd ngir liggéey. Waaye liggéeyub Serigne Touba moom kenn ku ne day xam ne wet gu ne mën nga caa taxawee. Fi ne kii mën naa soññee, kii mën naa laaj, kii mën naa dajale, kii mën naa nangam. Kenn ku nekk ak côté bi nga féete. Te jigéen ñi bu ñu bëggee taxawal loolu, lu yomb la pour ñu man ko, lu yomb la. Ñu fexe it ba lépp lu ñuy tënk di ko waxtaanee mu nekk lu dëggu ci ñoom. Fi ne léegi-léeg nga dégg koo xam ne day wax ne man de déwuma, dikkuma, yàquma, defuma, waaye fekk demul ci tànkam, dikkul ci tànkam, waaye wokaalam bi toogut, wokaalam bi toogut. Léegi-léegi ndaka conférence ba ñëwoon nañoo, man ngaa toog tàpp ku ne parce que wax bu rafet, waaye boo ñibbee sa kër ba dox la ngay jëkk a def rek taal sa connexion. Ma yow diw ndangam, bu dee ko mel ne am na koy xool sama doomi bàjjan jooju, na koy xool la muy jëkk a lijjanti mooy bu ñëw du ñëw ba noppi bëgg a xam la fa xew. Yéen seen conférence ba nu mel, ah man de seen mbir yooyu dama cee teey moom, nangam nangam, noo ci teeyee? Yëfi sëñ Touba, sëñ Touba la ñu woote, yëfi Sëriñ Touba la. Yow koy fexeel ba bu la ca kenn man, fexeel ba bu la ca kenn raw, fexeel ba bu la ca kenn jiitu. Ndax jumaay Touba ak jumaay Njaaréem, jumaay Njaaréem bi ñu koy taxawal 28 lañ doon laaj addiya. Sooroor bi yi Cheikh Sidi Muxtaar doon dolli bañ koy laaj murid dañ leen waxoon ñu joxe 100. Tey ji ana sooroor yi, ana Masalikul Jinaan tey boo demee Ndakaaru ñaata milliards, te amul benn aide extérieure boo xam ne dañ naan ñoo ngi gërëm réew sàngam, naar sàngam ñoo joxe financement ngir jumaa yi pare. Kon luñ mas a defal yoonu murid, murid yi ñoo ànd taxawal ko ak jullit yu baax yi nga xam ne bëgg nañ lu yiw. Kon ab liggéey la boo xam ne ab taxawaay la boo xam ne seen tur wi dafa rëy lool. Jigéeni Bamba nag yemul ci joxe sa alal ci université bi rek, waaye jigéeni Bamba nag na muy mel ci biir këram, na muy mel ci koñ ba mu dëkk. Fi ne benn jigéenu Bamba bu am droit, amati droit koñ ba nga dëkk, ab jeeg di fa fay baa ñuy xuloo baa coow di am amatul, ndax yow yaay jigéeni Bamba te sëñ Tuubaa moo ñëw ngir andi fi jàmm, te yow nee nga jigéeni Bamba la, da nga engagé. Waxuma la nag yow moom ngay xuloo ko werante, waratul ci yow, ndax sëriñ Tuubaa ku ko bëgg la sëñ Abdourahmane Mbacké moom sëñ Abdou Khoudoss doon wax ne xosnul ixtifaali asaaril xadimi dalala in kunna muhibbina. Nee na bu ñu nee diw bëgg na sëñ bi, nee na lay digtale bëgg sëñ bi dëgg la ci moom mooy rafetu topp ga muy topp jeexintali sëriñ bi. Loolu mooy saxal ko. Kon kenn ku ci nekk da ngay fexe ba tàmbalee ko ca sang bala yàlla booleel muy sa borom kër, tàmbalee ko ca njaboot ga nga yor mu ne ca biir kër ga, tàmbalee ko ci say dëkkandoo ba ci ñi ñuy tudde ay wujj ci yow. Xoola Sayyidatuna Aïcha, Sayyidina Omar ibnul Xattaab bi ñu ko jamee tam naagu ci boppam ne di génn àdduna, dafa yónnee ci Sayyidatuna Aïcha na ko damaa bëgg diggante yonente bi ak Sayyidina Abu Bakr foofu ñu leen denc, bu ma génnee àdduna ju denc ma fi. Te boobu mooy amirul muminin. Sayyidatuna Aïcha na ko loolu lu mën a nekk la. Ba mu demee ba naagu ci boppam ba yëg ne fi ne egg na ci dayo boo xam ne xam na ne lee mu génn àdduna, mu yónnee waat di fàttali loolu. Sayyidatuna Aïcha ne ko waaw, loolu nee ko loolu man ba ma ko waxee mu bëgg ko rek lay am. Dama fee bàyyi woon diggante bii nag man Sayyidatuna Aïcha bëgg bu ma génnee àdduna ñu denc ma ci wetu sama sang bi di Rasulullah ak sama baay bi di Sayyidina Abu Bakr. Waaye daal na xanaa xamoo ne moom it Omar moomu moo jur Hafsa, te Hafsa soxna su yonente bi, kon kooku bàyyi sama wujja bu dul woon dara it dama ngir sédd na ko nawleem xam lan mooy cëram. Kon ku nekk jigéen ñi Serigne Touba it lewet woyof lii ñu wayee woon soxna Jaara, Rafet rafet jikko, man boppam, di togg lu doy, du sakk xaj ki seen jaaratu la. Waaye jigéen ñi sëñ Tuubaa it noonu la war a mel. Rafet jikko, fexe ba jëf ju baax ju nekk mu di ko jëf te bañ a gestu nag. Soxna yi, bu leen gestu. Gis nga yoonu murit du yoonu murit dafa bari ay rumulment yu ci ne yoo xam ne duñ def te ku bëgg a def ñu gàllankoor. Da nga naan ndax ñii moom sëñ bi sax la ñu yéenewul ndam, te ñu ngi ci yoon wi ne lëjji nag di lekk ci barkeb sëñ bi, di wëndëng wëndëng ngi ci biir yoon wi, waaye lu ñuy defal sëñ bi duñ ca jéem dara, neexu leen. Te ndamul sëñ Muntaxa moom ku ko bañ da nga dee ñu suul la lu yàgg sa bàmmeel maasaloo, te ndamul sëñ Muntaxa di jëm kanam. Ndax sëñ Muntaxa, waxuma sëñ Tuubaa di juru baayam, waaye sëñ Muntaxa daa jënd ba mu jar. Doomi sëñ Tuubaa ju mu war a topp, topp na la. Surtout sëñ Tuubaa bu mu war a topp, topp na la. Ku seetlu siyaare bi mu doon siyaare Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, way juru Serigne Saliou mii, nga xam ne kaala gi fii la ko galañ takk ko, fàtte juddoom, fàtte xam-xamam, fàtte daara jàmm. Moom ma sax buuf ci kanam Cheikh Sidi Muxtaar, da ngay jàpp ne kii ku jógee ci àll ba la ñëw, waaye sax du lii. Ba tey lépp ñëw ci moom, nga xam ne topp na ku mu war a topp ba lépp daje ci moom. Ku yàlla may dimbalul nag nga mën a ànd ak moom, bul gestu, bul gestu. Kon liggéey bi, képp koo xam ne yaa ngi ci, jërëjëf, liggéey la boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ca, yëgal ne doxin lay doon woo xam ne bul dellu ginnaaw. Du fi amee nag, bokk yi, du fi amee ay wax du ko weddi. Gis nga boo leen toppee ci panel yeeg groupe WhatsApp yeeg jigéen ñi Bamba yi dañuy coow ak dañuy wax, ko wax nga bëgg koo message, déedéet, yow demal rek. Bis buñ ne kaay ñu inauguré, xam nga ñu liggéey nañ. Bu leen gestu ci doxin woowu. Jërëjëf, da ngeen ca wéy ca biir te bañ a dellu ginnaaw, te am ci pas-pas bu dëgër. Yoonu murit ba mu déparé ba léegi du dem la ñuy wax. Bu njëkk dañuy wax murit yi jànguñu, amuñu xam-xam. Tey ñu am université 37 milliards ba noppi, njaboot ga fa nekk di jàngale jógewaat ci biir yoon wi. Ku amul xam-xam, nooy bindee téere, nooy tabaxale université? Dañ daan wax ba am nañu bind nañ téere yoo xam ne wax nañ ne ahlu tasawuf duñu amee juma, jublu ci tuumaal waa Touba gii ne duñu amee juma. Tey jii 160 juma am na Touba. Kon loolu li nga ciy déggee mooy jëmmi sëriñ bi ci boppam, lépp luñ koy yëkkatil di ko jëfal, dana am ñu jàpp ne du dem, waaye nañ ci wéy. Université baa ngi nii tey. Te dama ne la am na ñu nekk ci yoon wi loo xam ne fi ne suba bu ne woon dañoo bëgg a defal sëñ Touba benn institut nangam wala nangam nangami milliard la ko def, am na ñooñ moom faaw ñu ne hoo da ngeen a xër nag, waaye yéen xamoo leen loolu lu koy liggéey. Université bi loolu lañ doon wax, da ngeen a xër de, waaye sëñ bi université 37 milliards, te sëñ bi nee na bu mu taxaw ak date bi ngeen ko jàpp ne mu gàtte, ah baax na, sëñ Touba morom, waaye sëñ Touba morom da ngaa jekki-jekki rek ñu ne ñu ngi inauguré. Noonu lay mel. Kon liggéey bi na ngeen ci gën a dolli seen yitte bu baax, farlu ci ñëpp jàppale leen ci nag, ne leen ci ñëpp jàppale, ne leen ñëpp jàppale. Ndam la de. Fi ne de bari na ku dul jàppale jigéen ju jëm ci liggéeyal Bamba, te buñ ndayalee, buñ ko ndayalee mu jàpp ci. Léegi-léegi sa soxna ñëw na la dañ maa ndayale wala dañ maa magale wala dañ maa ndàngam, nga jël sa alal jox ko. Kon bu la sa soxna wala sa cam jigéen ne maa nga jëm ci liggéeyub Serigne Touba ba, kon defe naa loola moo gën a yey ci doxin woowu. Kon jigéen ñi nañ leen jàppale bu baax ci di leen xalaatal, ci di leen accompagner ci melokaanu biir ak melokaanu bitti. Te képp ku gis luy defar nga di leen ko wax, ku gis luy yàq nga moytandiku. Te ngeen wéy nag, engagement bu rëy rëy la. Yàlla na yàlla jàppale leen ci, yàlla na yàlla dëgëral leen, yàlla na yàlla taxawu leen, yàlla na yàlla may leen melokaan wu mat woo xam ne da ngeen koy am ci biir, da ngeen koy am ci bitti. Loolu mooy doxin wi nga xam ne ku ca nekk ci liggéey faaw nga góorgóorlu ca bu baax a baax. Soxna Mati, noo ngi leen di sant bu baax, noo ngi leen di gërëm, di sant bu baax ci seen taxawaay. Man moom da ngeen a nekk sama féete. Ku yoon wi ñor rek, loo ci wet goo ca féete da nga may neex. Kuy seetaan la mënu dara moom, kuy seetaan ëske yi kese nag taxul dara sotti. Ëske yi fittasu rek ak ëske ak dana baax si Tuubaa amul morooma, bu leen ma fàtte, fasaale leen ma, taxul dara sotti. Ku bëgg dara lu sotti da ngay jëf. Yoon wi yoonu jëf la, yoon wu baax la, yoonu taxawu la. Maa ngi feddali sama kóllëre ak yéen, di leen ñaanal yàlla gën leen a jàppale bu baax. Mu mel ni ñi fi teew ñëpp waxoon naa ko. Soxna Nogoy, maa ngi lay nuyu, xollu nuyul ma waa Thiès ak ñi ngeen bokkal Jóge fa ak ñi jóge ci yeneen région yëpp. Sëñ Mahamadul Mamoun, noo ngi lay nuyu Mbàkke, di la siyaare bu baax, di la siyaare sunu xarit ba sëñ Alaaji Buso mu baax ma, bëgg sëñ Tuubaa lool te jaraloon ko lu ne. Waxtu wi koor gi bu ma saa jege ba bu set daf may woo soññee foo leen toll ci quartier général, yéen a ngi ci wàccaay wi, nangam nangam. Bëgg Sëriñ Tuubaa, du nelaw, lépp ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Yàlla na ko sëriñ bi gën a teerul boppam te gën koo teral. Soxna Awa, noo ngi lay sant bu baax, noo ngi lay ñaanal. Defe naa tey jii génération yi doy na misaal ci mën a jël misaal ci soxna Awa Gadiaga. Moom ku ne dégg na turam, sëñ Mahamadul Maxtaar bu màggalu Daaru Manaan da ko daan wax. Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Loolu mooy defe naa bañ na ko ba nit sax boo amee soxna su mu bëgg dend ak moom, dañ naan la xanaa mooy sam soxna Awa. Loolu ñun ñëpp miin nañ ko. Loolu nag lan la ko soxna Awa amee? Mooy doon ab Baay Faal, nangoo liggéey. Li ma wax keroog lu dal xel mooy ñaan gi ko Sëñ Abdu Lahat mujj a ñaanal mooy yàlla na nga am ndimbalul Yàlla, ndimbalul Yàlla ay lépp, waaye yàlla na nga am ndimbalul Yàlla. Loolu la ko Sëñ Abdu Lahat mujj a ñaanal. Moom jigéen ñi Bàmba la. Tey jii pusa la yoroon, doon ñaw, di boole ak a defar. Loolu nag doy na ci misaal ci nga xam doxin woowu. Ku xam yoon wi xam ne bariwaana bën bën yoo xam ne soxna Awa mi taxaw na fa sakk yooyu bën bën, rafetal loo xam ne ci wetu sangam ba sëñ Moustapha Mbacké Fadilu, jàmbaar jooju nga xam ne ku ne xamoon na ko ci melokaan. Kon tey jii misaal mi nañ doon joxe misaal mooy bu ñu tuddee soxna Awa Gadiaga, bari na ñu dégg aw turam te xamuñu kan mooy soxna Awa Gadiaga. Koo bëgg a tooñ rek da nga naan xanaa di diway sam soxna Awa Gadiaga. Loolu nag la ku ne mat a lijjanti, ndax am na ñooñ kat jigéen ñañ yor, buñ nee la xanaa mooy sa nangam it fitnaay tax fi ne am na ñoo xam ne topp gañ ga seen soxna moom leen la sëñ Fallou daan wax rek, xaja ba xej ji jur loola rek. Waaye nag ak xej ji la ca baax mooy defe ko ci jikko ju baax, defe ko ci ak woyef, defe ko ci ak taalibe. Kon na ngeen ma balaq lépp lu des ci waxtaan wi. Li fi jiitu jaaroon fi sëriñ Saliou Seck ak sëñ Ahmadou Bass matale nañ ko. Kon nag kuréel baa ngi noonu, mbooloo maa ngi noonu, jigéen ñi Bàmba na ci ñëpp jàpp, wasaare ko ci àdduna bi yépp, mu doon ay cellule, nekk ay jataay, am ay groupe, ñëpp di ca participer, yaayoo ca ba nga xam ne waxuñu la ñu ne jigéen ñi Bàmba yi sax tabax nañ ab restaurant boo xam ne dafay jëm ci loola, waaye day dem ba lépp luy xéewal yaag la cay jublu jëm ci université bi, jigéen ñi man di ko taxawee ak di ko liggéey. Te loolu boo leen ci dogoo te am ci yitte, waxuma mbooloo mi, waaye suñ borom dana leen fekk kenn par kenn ku ne. Waaw, loolu kon ndax gis nga ñaari yónnee yi daaru sama chauffeur mi nee na ma dañ ko woo léegi ne ko sëñ Bass Abdou Khadre dafa ma soxla. Kon yow xanaa sëñ Mamoun daa am leneen loo bëgg a wonewaat ci jataay bi. Sëñ Mamoun moom sëñ Modou Balla Dior moom mii sëñ Bassirou yabal fii bi sëñ Tuubaa dem ci géej gi 1895 jógee Mbakke Bari, dafa waxoon ne ku ma mën a yanul sama gaal gi doo tàggoo kum njàpp te doo ko yenneeku. Maamam moo yanu woon gaal gi nga xam ne bi muy teggiku, bi muy yenn gaal gi jeewal, deru bopp bi dafa teggeeku. Sëñ Tuubaa ñaan ci tibb suuf def ci mu daal di wér. Keroog bi mu génnee àdduna, sëñ Fallu da koo tiim daan na mi ngi door a wàcc gaal gam yanu doon sëñ Tuubaa, tey lay xam li liggéeyal sëriñ Tuubaa di jariñ. Loolu sëriñ Fadil waxoon. Kon bu ñëwee teew andi kàddu Cheikh Amadou Bachir, Cheikh Amadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir. Cheikh Amadou Bachir lépp lu waay di def ci yoon wi day mel ni moom nga koy defal, ndax kàddu sëriñ bi la yor te yàqu ci dara. Damay wax léegi-léegi ne am na ñooñ dañuy jaawale, kenn mënta fonk sëñ Muntaxa te doo fonk sëñ Bass Abdou Khadre. Sëñ Abdou Khadir sëñ Touba, sëñ Basiiru sëñ Touba. Wàcc gi mu wàcc ci terrain bi bokk ak ndaw ñeeg mbooloo meeg ñëpp liggéey bi, nañ bàyyi xel ne nag kuy warmal sëriñ Touba ngir ne daa warmal sëtub sëñ Touba ngir ne diw di way juróom, sëñ Bass Abdou Khadre sëñ Touba jur baayam. Kon ab warma jooju mu moom yayoo ko, waaye ndokk moom bi ko Yàlla bindee mu doon koo xam ne nee na du gestu te du tontu te bu ko kenn tontul.
Lu ko waay waxit, yoon wi ñor gu ko yoon wi ñoray tax, waaye du mbirum boppam. Waxul kenn yitteem, sakkuwul kenn ci yitteem, demul ci kenn ci boppam. Te lu waay def ci yoon wi boole ko ci, yëg na ko, beddikuwul kenn, fadduwul kenn, wonul kenn ginnaaw. Kon nag yéen soxna yi, gën ngeen a amaat yeneen dalil, ndax jëwriñ la joo xam ne ma nga ca kanam ci liggéey bi, te ay magam doyloo nañ ko, wóolu nañ ko ci liggéey bi mu nekk taxaw di liggéey Serigne Touba. Ab teewaayam wala yónnee ndawam it ak cant dong lay doon ci yéen, goo xam ne weesuwul liggéeyal Serigne Touba bi ngeen nekk, te sëñ bi jox ko charte bii ma ko ci jox, mu di ko saytoo ko xool. Kon fu nu yëngalale sëriñ bi dara war na caa nekk. Te yéen kenn ku ne xam na ne ku xool seen affiche yi xam ne lii bi ngeen ko daataan defit, boo demee ci sëñ Ahmadul Badawi, looloo dox seen digganteeg moom mi ñu dénk université bi lu ci aju. Waaye na ngeen mel ci sëñ Ahmadul Badawi ci loo leen def, laaj ca ndigal, waxtaan ceeg moom, noonu it ngeen def ci sëriñ Bassirou moom Cheikh Abdoul Khadir. Defoo leen loo xam ne ngeen di jekki-jekki rek daje. Kon sëriñ bi it ma ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm, te di ca ànd ak yéen ci liggéey ba waxtu wu nekk. Te xam ngeen kan mooy sëriñ Bassirou ci melokaan woowu. Kon sëñ Mahamadul Mamoun bu teewoon rek ñëw ne maa fi teewal sëriñ Bassirou Abdoul Khadir, doy na sëkk ci bu benn kàddu yëkkati ko wutit doy na, ndax ku ne xam na tab jeem, ku ne xam na yitteem, ku ne xam na.